Ñu déglu ko.
Sama wasila Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ni kilifa du xuloo, mais soxla na ku ko xuloo. Kilifa du saaga, mais soxla na ku ko saaga. Ma da ngay gis ñoo xam dañuy jóg di ma saaga, di ma attaqué, te sequma ak ñoom dara.
Dégg ngeen, ñu ne APR dañuy dem fay ay saagakat, ñu génn di saaga. Nee na saagakat yooyu, wasilaam ki ñu naan Baye Niass, Baye Niass moom moo daganal loolu. Loolu bu ñu ko royee ci Baye Niass lañ ko royee. Loolu la wax. Man nag duma tontul Baye parce que njabootam a ngi dudd. Loolu nag moom dama ci woo MC Niass. Cheikh Yérim Seck duulal na baayam bëccëgu ndar kàmm ci gor gu set wit, kilifa gu toll ni Baye Niass. Cheikh Yérim Seck ñëw def yëfi ñàkk jomam ba pare wëlbatiku ne loolu mi ngi ko jànge ci Baye Niass. Du mbindum Baye Niass bu mu indi teg ci kaw taabal ji, waaye am na jàngat mooy wane ne ñi ñu jàppee ay boromi xam-xam ñoom du ñu gëstu. Kii leer na ma ne gëstuwul kuy Baye Niass, juste ay duulam la bëgg a làq. Fu mu koy làqe? Bàyyi na Sénégal yépp, Baye Niass la ci gën a yab. Kooku nag yéen ñaseen yi yéen a koy réglé, soit ngeen bàyyi ko mu jàll mu dëggu, ñu xam ne Baye Niass moo ne woon. Kon daganal na saaga ci réew mi, saaga lañ toppee Azura. Cheikh Yérim génnee na ko ci réew mi yépp, dem takkal ko Baye Niass. Ndax loolu yéen ñaseen yi da ngeen koy porter plainte collectif général ci ñaseen yépp, ku nekk dem porter ko plainte, ñépp ci am droit nag, parce que réew mi laaj loolu. Saaga lañu wax, jaaykatu dorog ak baykatu dorog bi ñoo yem, sàcc ak kay jaay ñoo yem. Ñu yeggali ko. Olof lañ dégg, ñun olof lañ dégg. Bu fekkee ne da ngeen di def ñàkk jom, au lieu ngeen ne pat, ngeen bëgg a wax, saa bu ngeen waxee gën a dugal seen bopp. Ñu jàll.
Mais loolu ku ma ko def, damay fay Adamo mu fayul ma. Loolu rek la, loolu rek lañ seq.
Taxaw leen foofu.
Seq ñu leneen man ak moom. Loolu rek.
Damay fay Adamo mu saagal ma. Adamo moom tontu na boppam. Adamo gamme ouverte loo xam ne ñëw moom tontu na, moom tontu na, mais foofu ñoruma. Mais téye leen loolu. Damay fay saagakat ku mel ne Adamo mu tontul ma, loolu laa seq ak moom. Ñu dem.
C'est-à-dire que am na ñoo xam dañ may saaga te sequma ak ñoom dara. Comme man mënumaa saaga, wala bokk attaqué nañ ma te man mënuma leen tontu parce que jàpp naa ne warumaa tontonte ak ñoom, ma fay Adamo mu tontul ma, loolu rek la. Kilifa du xuloo, mais soxla na ku ko xulool. Kilifa du saaga, mais soxla na ku ko saagaal. Ba da ngay gis ñoo xam dañuy jóg di ma saaga, di ma attaqué, te sequma ak ñoom dara. Mais loolu ku ma ko def, damay fay Adamo mu fayul ma. Loolu rek la, loolu rek lañ seq. Seq ñu leneen man ak moom.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Dama ne Cheikh Yérim, yaa mën a xar sa job bu ndey nga ne Adamo lan laa séq ak moom. Bu ma nit saagaa ma fay ko. Man damay doomu xaraamu kenn. Danga ma gën ndey, danga ma gën baay, danga ma gën famille ba may fay man ma lay saagaal ay nit. Kan nga ma mas a fay ma saagaal la ko? Bu dee vidéo génn la ko. Kan nga ma mas
Loolu kese la.
D'accord.
Jeex na tàkk. Ousmane Sonko nag, Ousmane Sonko nag, comme mosuma, attends, comme Ousmane Sonko mosuma saaga, mais mosuma koo saaga. Yaa ngi dégg? Moom ñaari yoon ñi ma attaqué yëpp, daf ma attaqué, ma tontu ko. Donc mosuma koo saaga, mosuma koo saagal. Ba pare Mohamed, Mohamed, billahi ladi la ilaha illa huwa, barke Cheikh Ibrahima Niass, ah, man duma saaga, duma saagal.
Taxawal topp. Dégg ngeen? Est-ce que yéen a ngi dégg, waaw wala déet? Dama fay Adamo pour mu saagal ma. Barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass, du ma saaga, du ma saagalu. Ousmane Sonko du ma wax ak moom, daf may wax ma tontu ko. Ousmane Sonko, est-ce que moo wax ak moom? Adamo moo wax ak moom. Génn na, ma ngay tontu Ousmane Sonko. Am na lu mu bëgg, message bu mu bëgg a jàllale. Léegi nag ki nga xam ne moom la waroon a tontu, est-ce que dégg ngeen bu baax? Nee na du fay, moom moo fay Adamo pour mu saagal ko. Waat na ci barki Maulana Baye Niass, nee na moom du fay, du saaga, du fay saagakat. Même gémmiñ bi mooy wax. Damay laaj ndax maa juutu wala Cheikh Yérim, ñaari Cheikh Yérim ay wax moo nekk ci benn jëmm. Damay laajte de, question la rek. Moom moo wax, nee na Adamo li ko boole ak moom daf am ñu koy saaga te mënu leen a tontu. Baye Niass nee na kilifa du saaga, waaye mën na fay ku koy saagal, mën na am saagakat ak ku koy xastel. Loolu xeexu ñaseen ñi la. Foofu du ma fa dugg.
Xeexu ñaseen yi la. MC Niass mi ngi fi, deewul, nangamul, du sët, du leneen, doom direct la. Man nag du ma dund di ñàkk fayda ba sama baay ñu koy waxal lu warta mën a nekk ci koo xam ne sa baay tojul fenn. Man sama baay toj, nga ñëw bëgg a def ay affaire ci sama baay, du ma ko nangu. Xaw ma ndax ñaseen yi dinañ ko nangoom diit. Maa ngi toog di leen xool, di xaar tontu yi. Buñ ko bàyyee, celui qui ne dit rien constat. Ñu tontu doyut rek, il faut que mu paye les actes. Léegi nag même gémmiñ bi moo newaat, barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass, du ma saaga, du ma fay saagakat, du ma santaane ku ma saagal. Lan ngeen ciy gëm? Mag buy rectifier ay duulam. Ñu continuer.
Est-ce que dégg nga wax bi?
Dégg naa la wax.
Du ma saaga, du ma saagalu ba pare. Mohamed, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ibrahima Niass, man du ma jëw. Non, franchement, dama, c'est-à-dire que man li may wax dama koy wax ci, dama naan ko tëll ci penc bi, ñëpp gis ko. Li ma lay wax nii, damay Sénégal, dama leen di jël, dama leen di wax ay nit, ngeen laaj leen ban façon la, parce que ñooñu xam nañ.
Sénégal ñëpp xam.
Laaj leen Pape Ngagne Ndiaye, parce que est-ce que man damay jëw wala damay complot? Laaj leen Matar Diop suba teel, est-ce que man damay jëw wala damay complot? Laaj leen Badara Gadiaga, est-ce que man Cheikh Yérim Seck damay jëw wala damay complot? Yéen waa Pastef sax, bu leen neexee laaj leen Astou Dione ba xam man Cheikh Yérim Seck nit kuy jëw laa wala nit kuy complot wala nit.
Xam nga Cheikh Yérim, li ñu ko waroon laaj, est-ce que waa Pastef la jotel? Foofay wax ji. Cheikh Yérim, Sénégal yépp ñu ngi lay laaj. Ñun ñëpp xam nañ ne ab duulkat nga. Ñun ñëpp xam nañ ne li ngay wax noonu yow moom nga, moo tax nga di ko jéem a justifier. Ñun jotewuñu ak yow de, ñun jotewuñu ak yow. Man bokkuma Pastef nag, man patriote la bu bëgg waa Pastef, surtout nag rawatina chef ba ca kaw muy Ousmane. Yow jotewoo ak Ousmane, jotewoo ak waa Pastef, kenn nga jotal muy Adamo. Dégg naa la nag ci say biiri wax nga ne xaaral, xaaral.
Dégg sax am ku ni man dama ko fay xaalis pour mu saaga Ousmane Sonko. Dama bëgg a leeral ni Pastef ba mu jeex, wax naa leen ko, dinaa leen ko fàttali. Kenn kese képp dong laa fay tontu, mooy Ousmane Sonko. Wax na ci man ñaari yoon, ma tontu ko. Bu njëkk bi, damaa bind sama livre, mu bind benn.
Da ngay duul, da ngay duul. Ake na ton toll nañ fii def benn live ca njolloor ga ngay dem sali nga tontu ñu. Da nga mën a duul nag, Cheikh Yérim, da nga mën a fen. Pastef am ak ñoom problème. Gis nga sa génn bii, xam nga loo waroon a wax? Yaag sa doomi bopp la, yaag Adamo yéen a jote. Adamo du waa Pastef, Adamo sax njaboot la. Yow li nga waroon a génn wax, wax nga ñu ko, dégg nañ ko. Mooy du ma fi nekk di la teg ak tegaat, dama lay tontu parce que li ma dégg ñëpp dégg nañ ko. Di ko fi tegaat, di ko benn benn laa dul def, dama lay globaliser lépp. Dégg naa la nag ci sa biiri wax, jote ak waa Pastef, loolu leer na. Nga ne yow Cheikh Yérim Seck dina am loo xam ne di nga ko wax muy révélation, mooy nee nañ la nga bind histoire ci mbirum Adji Sarr. Yow li Adamo doon wax te indi ay kayit yu leer, wax nga ko. Bi nga génnee nag, li nga waroon leeral, xam nga mooy lan? Ndax Adamo li mu wax ci ay waxam, nga bañ a attaqué waa Pastef.
Sa jox xaalis pour ma attaqué ko. Bu dee vidéo la, teg ko Sénégalais yi gis. Bu dee li ngay wax mi ngi ci yow. Yow li nu gisante yëpp daawu ñu wax appel. Yaa may woo di ma wër, di ñëw sama oto hôtel France di ma invité. Da nga ma doon sant ne ma dafa am ay vidéo yuy génn ci Ousmane Sonko, vidéo yuy génn ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak lam daan seq ak moom, pour bu génnee nga njëkk cee jot, mën ko publier, annoncé ko Sénégal teg ci seen bët. Ma ne la ko kattuma la ko data ndayam def récupérer sa xaalis, fekk la France, jël ci yow 3000 euros ak 2000 euros yi nga bàyyi woon ci livre bi, dugal ko ci sama hôtel, jox ko maanaam kii réceptionniste bi, ma boole ko muy 5000 euros, ma lekk ndayam te defuma vidéo ba tey di wax. Man damaa ñàkkee noonu fayda. Ngay toog di dugul naan da ngay justifier naan Adama li ma seq ak moom, xam nga nit saaga be ma dafay saaga, ma jox ko mu saaga. Man damay doomu xaraamu kenn. Yow di nga ma jox xaalis, man naan ma demal saaga nit, kon dama saaga sa tuunu nday. Yow si Ousmane Sonko nga ma doon jéem a dóor te defuma ko. Beneen bi mooy livre bi nga xam ne moom nga ubbi woon, moom nga bëgg Sénégal ràññee livre bi, xam ko, nga jaar ci man. Benn yoon laa ci mas a def vidéo.
Ngay toj sa cott ndey toog di duul naan Adamo li ma seq. Man damay doomu xaraamu kenn. Danga ma gën ndey yow wala danga ma gën baay? Sama yaay gën laa liggéey sa papa, sama papa gën a liggéey sa baay, sama yaay gën a liggéey sa ndey. Nga may fay yow may saaga ay nit ngir yow sa jëmm jox te cott ndeyam ji. Bul ma kattulu ndeyam de. Tey dinaa live nag ubbi sa lëfal ndey bu baax. Salaamaaleykum.
Bañ a wax ak Ousmane Sonko, waaye li Adamo wax yow gën ñu ko, gën nga ñu ko confirmer. Sama genre gi laa wax, borom xel yi, borom xel yi ñiy xalaat. Man confirmer nga ma que ni Adamo li nga seqoon ak moom, Adamo waxul ne da nga ko fay pour leneen de. Adamo dafa wax ni dafa ñëw nga ne ko yéen da ngeen di préparer ci mbirum Adji Sarr. Gis nga livre ba nga wax, contrat bi nga seqoon ak Adamo mooy mbirum Adji Sarr. Yow leeral nga ko, wax nga ko, waaye am na leneen loo waroon na leeral. Mooy Adamo dafa wax ni yow da nga takk Nabou Dash takk suuf te di ko nëbb. Nabou juutal ma daas dafa ne da nga ko takk takk suuf. Journaliste bi waroon na la laaj loolu. Dégg naa ko nag mu naan soi-disant les journalistes Pastef. Xam nga loolu mooy won waa Pastef que ni ñoom tasaaroo gi ñu tasaaroo, ñu ngi xool nan la ñuy def pour rassembler wu. Ñoom journalistes yi, chaque jour ñu ngi yëkkati acte bu nekk, ñu ngi koy yëkkati. Waaye yéen te ñoom ni ñuy yëkkatee acte dajaloo, yéen a ngi yëkkati ay acte tasaaroo. Mais ñoom ak a ñoo am fulla ci li ñuy def. Côté bu nekk nag ñu ngi koy yëkkati. Nee na dañ ko fay pour mu bindal Adji Sarr livre te bàyyi livre am histoire am. Histoire Adji Sarr ci réew mi la xewe, waaye waa bitim réew ñi nga xam ne xewlewuñ ñoo ko bindloo histoire pour yàq deru Sénégal. Te histoire bi mu war a bind mooy dans l'histoire politique du Sénégal, li xew ci réew mi mësu fee xew. Un jeune politicien bu fekk ay doomeraamu politicien, ñoom ñëpp mu ñu seen rey yóbbu leen mbalit ma. Loolu dafa matut a bind. 86 personnes yi ñuy rey ci réew mi matut a bind. Yooyu Cheikh Yérim waxu ko. Cheikh Yérim bàyyi na ne moom munoon na bind histoire, waaye boo ko bindul gémmiñ ñi bind ko. Cheikh Yérim, yow tee nga xale bu jigéen di ko violé ba yow ci sa bopp yaa taxaw diggu tribunal, ñëpp di la dégg, nga ne sa bopp kooy nga jot a dugal sa bopp kooy. Loolu histoire la. Bala ngay bind histoire beneen lëf, nga bind sa histoire kooy bi. Te sa histoire kooy bi dafa am ndono. Ba nga kattee ni nga katte, noonu la sa doom kattee. Nga génn fii, loolu kayit la di, loolu bibliothèque la. Nga génn fii njolloor ne comme sénégalais nga comme ñëpp, da nga fas yéene teg lépp ci suuf, bàyyi lépp, bàllu ñëpp àq, wëlbateku dem toppatoo sa doom, ndax sa kooy bi moo la tooñ. Da nga doon katte ba jur ndonoy katte. Loolu histoire la di bàjjo bi. Loolu foo ko bàyyi dem bind ji beneen histoire, histoire boobu du safe. Yow sa histoire kooy rek bibliothèque la, bala ko sénégalais yiy jàng siècle la. Sa histoire kooy ñi nga katt ci réew mi ak bajo yi nga ñam ci réew mi ak sa bopp kooy ba jotoon a dugg ba xam lépp doomu jàmbur, kooku histoire la. Sa doom juddu, bopp kooyu jësig boobu moo doxaat ba ñëw ci sa doom, duggaat ci lëf ba ñëpp yuuxuwaat, dar seeni nopp, jooyloowaat doomu jàmbur. Loolu du histoire. Nga ne ko fi ñuq dem di lijjanti beneen bajo bu koy dugg, te yow sa koy gi ne kandang taxawul ba léegi nag. Fu ne mu ngi fay ruur, ruur mbambe, mbambe ruur na, ruur mbambe, mbambe ruur na. Man Yirim sama kooy bee ma sonal, fu ne maa ngi ko fay ruux te mënumaa bàyyi ruux. Gune gi foofu la la fekk si yow, foofu nga waroon a tontu. Sa koy bii ruur te wa taxaw, koy boobu nga waroon a lijjanti, bindal ko histoire Yirim, bala nga ñuy wax ñun naan ñu waaw li ma naroon a bind bu ma naree yàqal Ousmane Sonko. Yow ci yàqal Ousmane Sonko nga mës di dëkk, ci yàqal Ousmane Sonko. Gis nga mbirum Adji Sarr boobu moo taxoon nga ne bu ñu reyoon 99% de Sénégalais mu des 10%, jar na ko, nañ leen rey. Dégg naa la nga naan plainte, plainte, plaintal. Booy bi mu ngi lay kokkali de, xaaral ma tegal la ko nga dégg. Booy baa ngi lay saboté de. Na ngeen ma daggal nag tey nag laa leen soog a laaj dagg. Tey moom dagg valide tey, dagg leen tey, dagg leen na siw na tas. Ñu ñëw ci yow parce que Cheikh Yérim xaw ma ku mu yab mi ngi nii, nee na xaw ma day plainte.
Ilala la
Déedéet, bul ma laaj.
Neex ci ñoom.
Bul ma laaj.
Dama lay wax, je vais leur compliquer la vie, comprendre? Dama leen di porter plainte foo xam ne nii ku ci dugg ci Europe wala feneen da nga réccu loo doon waxe ci loolu. Loolu moom Mohamed mooy loo xam ne moom du ma ko bàyyi.
Très bien.
Léegi li ci des mooy audio yi. Adamo moo dugal audio yi, mais man audio yi laa xamul lan moo ci nekk. Nga wax ak nit na ko Maa ngi ci aéroport bi.
Audio yi dafa confirmer que ni yow li ngay waxal Adamo tegoo dara ci kaw taabal ji. Te journaliste bi waroon na la laaj xaalis ba nga fay Nabou Dash muy saaga nit ñi. Kooku moom munoo ko miin. Dangaa jëlub caga xabtal ko. Loolu Adamo daf ko justifier, te Adamo lu muy wax yépp dafa teg baaraam ci dara. Yow yaa ko deful dara, waaye day dëggal li muy wax, te dafa dëggu nag ci ñun, dugg na ci Sénégalais yépp, munoo koo daj. Loolu moom keroog yomal xeyam munoo wax a wax a wax ba ñun duñu ñëw sa kaw. Lii moom munoo wax ba dindi ko ci xelu kenn, sa jikko la la waxal. Toog ngeen nga ne ko loo mën a yàq Ousmane Sonko si lu ñaaw, chargé leen ko, booy bi nax la ba lekk sa 5000 euros.
Maa ngi jógee France di dem Allemagne. Su ma ñëwee dañ toog dugg ci détail yi. Loolu lan moo ci nekk, Mohamed? Heureusement man léegi audio yoo xam ne gisoo ma jëw nit.
Détails yi doo ko wax.
Gisoo ma saaga nit.
Détails yi doo ko wax.
Gisoo ma complot nit.
Ah kañ.
Yaa ngi dégg?
Détails yi lan la?
Waaw.
Audio yooyu, mais nit ñi kon bu ñu gisoon audio yoo xam
Ne Yirim, bul fontoo nit ñi. Détails yi nga waroon joxe foofu la complot bi ne. Détails yooyu booy bi daf ci wax te yow waxoo ci. Lu nekk ci audio yi, audio yi mooy fa ngeen waroon a daje. Booy bi bu génnoon rek nañu da ngeen war a daje, duñ ko gëm, duñ ko gëm. Mais booy bi Adamo nag, yow laay wax, jot na nag nga génnee adresse. Nee na day porte plainte. Yirim, maa njëkk a Dakar sa ndey, maa ngi France, maa ngi France. Boo tappee agent xam nga fi ma dëkk. Porte ma plainte ji leen seen portel plainte sa data nday, yow sa data nday, sa bajo baay. Yirim, man saaga naa la, portel plainte, boole ma ci plainte yi, ñu dem daje ji ba ñu wax la li nga def biir France. Nga xam ne fii du tappalee fi am, fii tappale amu fi. Amal sa doole boo mën a am fii, gendarmerie yi benn la, police yi benn la, tribunal bi benn la. Tegal loo mën a teg, tableau baa ngi fii, écran bi baa ngi fii, sa wax yépp dañ koy indi. Bi ngay taxaw naan Sénégalais yi on doit les tuer, 99% de Sénégalais, si on peut les tuer pour les 10% reste, on va le faire. Loolu dinañ ko indil tubaab yi, te plainte rek moo ko mën a indi biir tribunal. Sa saram ndey nga naan da ngay plainte, plaintal.
Damay jëw.
Da ngay Da ngay saaga.
wala damay saaga. Wala damay wax lu bon. Xanaa kon Sénégal day toj.
Ci nga dëkk.
Mais Mohamed, audio yoo xam ne nii Bu ma du ñëwee ñu dugg ci détails yi rek, gars yi di ci def ay plateau pendant une semaine.
Ci nga dëkk.
Te Ado moom moom Ado moom moom Ado moom moom sama wasila Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ni kilifa du xuloo, mais soxla na ku ko xuloo.
D'accord. Ah, ñeseen yi, loolu yenn ko moom, pare naa ci moom. Loolu yenn ko moom, pare naa ci moom. Adama moom tey yen na ko lu mel ni dege tey lim ko yen, lu mu ko yen tey bari na lool. Yen na ko ba mu yenu yaxeet. Nee na yee yaay dañ ko jox ab livre pour mu bind su bëggoon a yàq Ousmane. Yéen ci yàq Ousmane ngeen juddu, ci ngeen deewee. Yàq Ousmane ci ngeen juddu, ci ngeen deewee. Ba Ousmane yoragul dara ngeen koy jéem a yàq ba Ousmane gën leen demin. Kon sa livre boobu man dama lay conseiller, bindal, bindal. Bon moo la tax a génn réew mi, waaye da nga yàgg ci àll bi de, doo dugaat de, yow doo dugaat de. Léegi nag ñu ñëw ci